Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Tey nag dañuy wax ci doomu espagnol bi nga xam ne moo di Adama Traoré, ay atam toll ci 26 ans. Moom nag club bu anglais bi nga xam ne moo di Wolverhampton fa la nekkoon. Wolverhampton googu moo ko abal Barça ba saison bi jeex, daf ko prêter 6 mois. Kon Adama Traoré jóge na fële ca Wolverhampton daal di signé fële ca FC Barcelone. Prêt bi nag dafa ànd ak option d'achat boo xam ne toll na ci 30 millions d'euros. Bu fekkee ne Barça dafa soxla joueur bi, bu ñu demee ba prêt bi jeex, Barça da koy jënd prix bu toll ci 30 millions d'euros. Bu fekkee ne soxlawu ko nag, da koy delloowaat. Waaye nag nañ xam ne option bi du obligatoire, maanaam du force. Waaw, Barça bu fekkee ne soxla na ko, day joxe 30 millions d'euros daal di féetewoo joueur bi. Bu fekkee ne soxlawu ko, da koy delloowaat Wolverhampton. Kon nag mi ngi noonu, Adama Traoré signé na fële ca Barça.